Audu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa wala. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak ñoom ak saxaabaam ak gën gi liggéeyaa konam ba. Di nuyu mboolem waa daar ji yëpp, nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu xasida gi ñu nekkoon, te mooy yowmal xamis fii rajabin, nga xam ne sëñ bi mi ngi ko bind ci bisu alxamis ci rajab, waaye mu nekk baxaru rajas, di 14 bayit, di ndénkaane bu am solo sëñ bi def ko ginnaaw bi mu jógee ci géej gi. Kon sëñ bi nee woon na: yéen ñi aju ci man, doon leen ay dëgg-dëgg ñi gëm Yàlla, doon leen ay dëgg-dëgg jullit, di topp Yàlla tey way rafetal. Maa ngi leen jëmale laabire gi, na ngeen ko nangu te di ko jëfe. Na ngeen jëfe mboolem Yàlla mi leen bind di leen dundal, lim leen digal mboolem seen, na ngeen ko def, te ngeen moytane ko teet mboolem li Yàlla tere, Yàlla mi nga xam ne moo gindi borom xel yi. Maa ngi leen di sàkkul njéggal gu sax ci sun borom. Kon nag na ngeen tuub yéen ñëpp jëm ci sun borom mi aji njëkk tey aji des. Maa ngi leen di digal ngeen jàpp lu dagan, lu araam ngeen bàyyi ko. Lépp lu ngeen di sàkku seeni ximam téef, seeni sàkku téef, na ngeen ko sàkku ci sàmm. Daal dina képp ku lekk lu lew am ngërëmal sun borom, waaye képp lu lekk lu xaraam gërëm loo saytaane. Yéen jaamu Yàlla yi, sàkku leen ci ragal Yàlla teraanga Yàlla mi aji des. Kon sunu bindub tey nag mooy safian man yatluba janaatin bila ibadatin fa innahu lan yuqbala. Bayit wu am solo woowu kon ci la ñuy jëm tey, nga xam ne sëriñ bi dafay leeral ne ci bayit wii ne bokk na ci ak ndof, bokk na ci ak dese, nit ki di sàkku dugg àjjana, di xéewla ci xéewalam ya, te du jaamu Yàlla, du jëf jëf ju baax. Ndax jaamu Yàlla ak jëf-jëf ju baax mooy yoon wi nit ki mën a jaar ba am ngërëmal Yàlla, mën a am àjjana. Kon bokk na ci lu xel munta nangu nit ki di sàkku lu màggee noonu ba noppi du def benn effort. Kon sun borom ci coobare moo def jëf ju baax ak gëm Yàlla ñu nekk yoon ngir am ajana. Kon safiya mooy ak dese wala ñàkk a dégg. Nit di sàkku lu toll ne àjjana te dafa benn effort, loolu xel mënu koo nangu. Kon ki dese dëgg-dëgg, ki yembadi, mooy yatlubu janaatin, ki xeemeem dugg àjjana di xéewlu ci xéewalam ya, bila ibadatin, te jaamuwoo Yàlla. Julli, koor, natt asaka, jëf ju baax ji, mboolem jëf ji lay taxa jege Yàlla nga jaamu ko. Mu ne fa innahu lan yaqbala. Kon ki xeemee ma dugg àjjana te jaamul Yàlla, loolee mu bëgg def ko nangul de. Ndax dugg àjjana ci jaamuwoo Yàlla dafa dàqonteeg sunanullahi fi adalihi wa hikmatihi. Kon lislaam diina la ju taxaw ci jëf ak gëm Yàlla. Gëm Yàlla ci xol rek walif ngay jëf-jëf ju baax du doy. Ni nga xamee ne di jëf-jëf ju baax walif nga gëm Yàlla du doy. Wal xasri innal insaana la fi xusrin. Waat naa ne ci temps nit ñépp ñu ngi ci pertaange, ba mu des ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla te jëf-jëf ju baax. Wa tilkal jannatu llati uristumuha bima kuntum taxmaloona. Nga xam ne day mel ne àjjana meññetum jëf ju baax la ak gëm Yàlla. Kon sun borom moo def jaamu Yàlla mu nekk charte ci am àjjana. Te jaamu Yàlla nag dafa ëmb mbooleem jaamu Yàlla, mbooleem jëf yépp, jëf yi ngay jëf yépp li ci wut ngërëmal Yàlla. Moo xam ibadatun sha'airiya la, lu mel ne koor ak natt asaka ak julli.
Moo xam jëfi àddina la, nga yéene ci jego Yàlla, dëggu, rafetal, fàggulu lew. Kon àjjana deefu ko am ci attamani ak tayeel, moom de meññetum jaamu Yàlla, ni ko son borom waxe: wa anna laysa lil insaani ila ma saa. Waaye nag du tee nag ñu xam ne ajjana ñi ngi koy amee ci ngëneelu Yàlla. Ku fa dugg, ngëneelu Yàlla moo la fa dugg. Waaye bu mu tax nag ñu fàtte loolu. Doonte jëf mooy sabab bi tax nit ki dugg ajjana, waaye nag nangu jëf ji ak mucc loola moom ngëneelu Yàlla ak yërmaaneem la, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee: lan yadxula ahadukumul jannata bi amali, kenn du dugg ci yéen àjjana ci jëfam. Ñu ne ko: wala anta ya rasulallah, ba ci yow yonent bi Yàlla bi? Xaala wala ana, mu ne ba ci man, xanaa yërmaane Yàlla ak ngërëmam. Xadis bi muttafaqun alayhi la, Buxaari yu solo na ko, Muslim solo na ko. Waaye nag jëf ji nag charte la, waaye nag ngërëmal Yàlla ak ngëneelam moo ciy yóbbu nit. Kon bayit wii sëñ bi da ciy woote di ci xamle ne sàkku dugg àjjana te jaamuwoo Yàlla, loola nag moom ak ndesa la, ak yembadi la, ak yembadi la. Kon ki dese, ki yembadi mooy ki sàkkoo dugg àjjana te jaamuwul Yàlla. Kon bayit wu am solo la moom la sëñ bi indi. Kon jaamu Yàlla moo tax ñu bind ñu, moo tax ñu indi ni fi. Moo tax sëñ bi daana wax ne, sëñ bi daana wax ne jaamu woo Yàlla ba noppi am dugg àjjana amul fi man Ahmadu, ku xam fu mu am nga dem fa man, iñaanewuma la ko. Jaamu Yàlla nag du jaamu Yàlla sha'ir ya dongo de, du koor ak julli rek de, waaye bépp jëf ju yiw ju jullit bi yéene jëmmi Yàlla, loole ak jaamu Yàlla. Ndax innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imrin ma nawaa. Jëf yi mi ngi aju ci yéene yi, kenn ku ne la nga yéene moom ngay am. Kon ku bëgg ajjana na gëm Yàlla te jaamu Yàlla, na gëm Yàlla tey jëf-jëf ju baax. Kon bayit wi loolu la ci sëñ bi di woote, wane ne ki jàpp ne mën naa dugg àjjana te du jaamu Yàlla, kooku dafa dese, kooku dafa wérati. Jëf nag li tax ñu nangu ko ñaar la. Bu njëkk ba mooy li ngay jëf nga jëf ko ngir jëmmi Yàlla. Bul ngistal, bul ci wut ko la aaw, bul ci wut dégtal, jëf ko ngir jëmmi sunu borom. Wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu din. Ñaareel ba nga def ko mu dëppoog sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallama. Ñetteel ba nga sax ci. Kon yonente bi neen ahabul amali ilallahi adwamuha wa in xalla. Jëf ji gënal Yàlla mooy jëf ji sax doonte dafa néew. Kon sëriñ bi mi ngi yeete ne yaakaar ajjana te jaamoo Yàlla ak ndese la, ak ndof la, ak ndof la. Kon li ñu mën a jàngee ci bayit wii mooy ajjana sàkkuwaay bu màgg la, kon laaj na jëf ju màgg. Te nag jaamu Yàlla mooy objectif bi njëkk bi tax ñu bind doomu aadama, te mooy yoon wi nit ki mën a jaar ba am ajjana. Kon bul sukkandiku ci ay mébét, waaye sukkandiku ngërmaane suñu borom boole kook jaamu Yàlla. Kon àjjana def koy dañuy jaamu Yàlla te di ko ñaan Yàlla. Jaamu Yàlla gi mooy sabab bi, ñaan gi mooy tawasul ci yërmaande suñu borom. Kon bayit wu am solo mi ngi nii, mooy képp ku yaakaar ne mën ngaa dugg àjjana te jaamoo Yàlla, sëriñ bi nee na dangaa dese. Kon lu am solo la moom bayit wi. Kon mën nañoo yem fii ba beneen jataay ñu ñëw Ci beneen bind. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.